Dañoo mel ni rek dañoo wëlbatiku nekk ay jën yuy dund ci géej, di lekkante, di wannante, di toroxalante, di suufeelante, di wuññiwante ay awra. Kenn ku nekk loo xamal nit ci lu koy suufeel rek moom ngay jéem a def, waaye lépp lu koy yëkkati yow loolu itteewu la. Loolu nag nekk feebar bu bon bu doy waar. Arab dañ doon wax ni ustur ayba axiika yasturu llahu aybaka yawma alqiyaama. Yow doomu aadama bi, moo xam góor nga wala jigéen, nëbbalal sa moroomu jullit ay ayibam. Ni Alquran dafa wax ci jigéen ñi ne inna kayda kunna azim, nee na pexem jigéen lu doy waar la, lu màgg la. Fexeel nañ yonent Yàlla Yusuf, fexeel nañ yonent Yàlla Muusa, yonent yépp kenn ku nekk ci ñoom ay nit fexeel nañ la ngir daaneel la. Mbokk yi, Alquran day wax ni inna sheytaana lakum aduw fattaxizuhu aduwa. Nee na seytaane seen noon la, na ngeen ko jàppee noon pour ngeen mën a mucc. Mbokk jullit, doomu aadama bu juumee ba def yi fi nit, mais jàppal ni nit la, def lii fu bàyyi ma ak fu darajaam toll ci mbaax, na nekk wali, na nekk xutbu, na nekk yonent, nit la ci nit ñi, te jigéen mën naa daaneel ku nekk bu caay-caay newe ci moom. Yow mi am loolu, jël loolu génne ko ci marché bi, siiwal ko ba toroxal boroom, te muy nit ku baax ku ñu yaakaare ak mbaax, nit ku bëgg a defaru di defare. Mbokk, xanaa xamoo ni gawar mooy daanu? Gawar mooy daanu. Kon gawar su daanoo dañ ko war a dimbale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen dimbale seytaane ci seen mbokk. Su ngeen ko siiwalee ci internet bi, feeñal ko, génne ay jikkoom, ba la mu waroon wax ci lu baax mu ragal dootu ko wax, la mu waroon a def ci lu baax mu ragal dootu ko def, xamal ni seytaane moo dugg ko def loola. Jigéen de dugg di jël ay vidéo waa ji wala di jël ay audioom, ay waxam yu bon, waxam yu muy nëbb, waxu ko kenn, xamal ni bésub keroog Iblis dafa ta labbus ci ndaw soosu, dafa dugg ci moom. Kon ndaw sa keroog Iblis la. Moom it seytaane mën na ko, waaye ka génne vidéo yi moom moo yées, mooy wallazi tawalla kibra, ki gën a bon ci ñaar ñi, ki def lu bon ak kamu ko defal, ka leen gën a yées mooy ko génne seen vidéo di ko siiwal. Naxaar bisam mi ngi ñëw. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man satara musliman fi dunya satarahu llahu fi dunya wal axira, rawahu Muslim. Mbokk, kii nga yàq du moom rek nga yàq, waaye li ci ginnaawam xoolal la cay yàqu. Xoole nit ñi nañu koy àttee, xool ko, dana dugg ci néegam jooy te du gis ku ko ne noppil. Kan moo ko def? Benn doomu aadama bu ñuy wax jigéen boo xam ni ma ni man mucc mu ci. Yow mi may déglu muccoo ci, yow mi siiwal vidéo yi muccoo ci, yéen ñi ko seetaan ku nekk am noo ko gisee mucculoo ci. Kon képp ku sutural jullit, ma ne ku nekk ci ñun amal nañ la ay mbir yooyu bañ mu feeñ, waaye yow mi loolu tege ci sa loxo, amal maturité nga nëbb ko, ndax Yàlla nëbbal la. Mbokk yi, seytaane mi nga xam ne dafay daaneel, te ki mu njëkk a daaneel mooy suñu maam Aadama ak Hawa, moom la njëkk a day daaneel. Borom bi ne fa azallahuma sheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii. Borom bi ne na seytaane tarxiis loo na abina Aadam, tarxiis loo ummuna Hawa, ba génne leen ci àjjana dañu nekkoon. Mooy lu baax lañu nekkoon bëgg ko véhiculer, Génn na leen ci. Te mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa taraktu baadi fitnatan hiya adur ala rijali min an nisa. Nee na bàyyiwuma sama ginnaaw fitna boo xam ni moo gën a mën a lor góor ci jigéen. Noonu Yàlla yi, bu ñu bëggee toroxal nitu Yàlla, ci jigéen la ñuy jaar. Noonu diine yi, bu ñu bëggee toroxal nitu diine, ci jigéen la ñuy jaar. Noonu islaam yi naka noonu. Kon mbokk yi, nul n'est parfait, nit ñi kenn matul. Yow miy critiquer, xoolal ba xam ndax moom fi mu jaar ba lii dal ko, yow boo fa jaaroon nu muy demee. Yow mi toroxal sa mbokku jullit, lan mooy sa fay ëllëg? Xamal ni leb nga bor bu ñaaw, bor bu bon nga leble. Mooy nit ku baax, ku nu yaakaaree mbaax, ku bëgg ak mbaax, di jëf ci mbaax, nga bëgg yàq mbaax googe yépp ba dara dootul feeñ. Mani arab nee na: kama tadiinu tudaan. Lépp loo yeble moom ngay fayiku, loo ji moom ngay góob. Te mbokk mi bu tuubee, Yàlla day nangu tuub. Mbokk yi, seytaane mi nga xam ne dafay daaneel, te ki mu njëkk a daaneel mooy suñu maam Aadama ak Hawa, moom la njëkk a day daaneel. Borom bi ne: fa azallahuma sheytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii. Borom bi ne na seytaane tarxiis loo na abina Aadam, tarxiis loo ummuna Hawa, ba génne leen ci àjjana dañu nekkoon. Mooy lu baax lañu nekkoon, bëgg ko véhiculer, génn na leen ci. Te mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa taraktu baadi fitnatan hiya adur ala rijali min an nisa. Nee na bàyyiwuma sama ginnaaw fitna boo xam ni moo gën a mën a lor góor ci jigéen. Noonu Yàlla yi, bu ñu bëggee toroxal nitu Yàlla, ci jigéen la ñuy jaar. Noonu diine yi, bu ñu bëggee toroxal nitu diine, ci jigéen la ñuy jaar. Noonu islaam yi naka noonu. Kon mbokk yi, nul n'est parfait, nit ñi kenn matul. Yow miy critiquer, xoolal ba xam ndax moom fi mu jaar ba lii dal ko, yow boo fa jaaroon nu muy demee. Yow mi toroxal sa mbokku jullit, lan mooy sa fay ëllëg? Xamal ni leb nga bor bu ñaaw, bor bu bon nga leble. Mooy nit ku baax, ku nu yaakaaree mbaax, ku bëgg ak mbaax, di jëf ci mbaax, nga bëgg yàq mbaax googe yépp ba dara dootul feeñ. Mani arab nee na: kama tadiinu tudaan. Lépp loo yeble moom ngay fayiku, loo ji moom ngay góob. Te mbokk mi bu tuubee, Yàlla day nangu tuub. Kenn ci ñun xamul ndax Yàlla nangul na ko tuub. Yaakaar rek lañ ci am, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Waaye wallahi, li Yàlla xam, li mu denc, li mu denc, man mii di wax ak yow, lim ma dencal bari na. Yow mii di ma déglu, lim la dencal bari na. Kon ragalal Yàlla. Jigéen ñi, incha Allah dinaa ñëwaat ci ñoom ci beneen bind bii du ñëw. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.